Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandak, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp te balaax ñëpp. Dund ak tey képp ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi ka sàllika ca bitim réew, rawatina xarit rek soppeek am jaam yi, di wax ne da nga bees ci seen bi, bul xaar critiquer ci cloche boobu ngeen di seen vidéo bu ñëw ngeen mën ko daal di seetaan. Bu leen paree, bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndax day tax ñoo xam ne yéen ñuy bàyyi xel. Mbokk yi, leen jël vidéo yi di ko partagé. Donc su ko defee ne bu ngeen partagé vidéo yi ba noppi, ngeen di abonné wu ci chaîne bi ngir jàppale Table Yandak, ndax Table Yandak kat la solution de social, solution la ci social bi. Kon loolu tax na ñu war ci gën a jàpp. Mbokk yi, tey damay daal di ñëw indil leen benn njambaan moo xam ne tey da nga ko war a jël, ndax kenn ku nekk xam na ne laaj loo ko laaj dala koy jox, surtout nag nga boole ci yeneen produit yoo xam ne dafa efficacité. Te dañu gis ne léegi ñu am na ci ñoo xam ne dañu am problème yu yéex a jugal, wala saa bu jigéen na mu war a dëgëre du ko dëgëre, day teel a wàcc. Loolu moo tax dañuy bëgg, maanaam moo tax ñu defaral leen li nga xam ne mooy wàllum, comme ni ma leen ko waxee woon sànq, wàllum njambaan mi ngir ngeen mën a am li ngeen bëgg si wàllum sexe. Léegi yéen ma wax leen carrément ni nga xam ne njambaan mi moo ko tax a jóg. Yow mi nga xam ne am dangay def ñaari heure, boo jógalee rek ñaar day daal teel a wàcc, moo nekk nii day teel a wàcc. Yow mi amee infection, yow mi nga amee cystique, cystique mooy sa saw fi ngay sawee day am problème, day am problème. Léegi ngay def da ngay li ngay saw, booy saw day tàng, bu fekk boo safee saw fii demoo sawi rek du am jàmm. Nga xam ne tamit da lay indi tamit infection, maanaam da lay indi problème. Da ngay saw, li ngay saw day changé, bu sedd bi dikkee ne nga gën a yàqu far, parce que cystique baaxul, feebar la boo xam naa naaj dikkaat te dafa yomb ci góor ñi. Wala saa mu def la saw mu jegee jegee jegee, da ngay saw nitu dem sawaat nitu, te nga dem hôpital ñu naan la sukkaroo, fekke ne sukkaroo de lam la wax dëgg la, mais lii sa problème muy feebaru cystique bi daf lay indil problème mu li nga xam ne mooy saw, da nga am problème mu saw. Léegi nag boo dee lekk ci bii da lay fajal. Boo xëyee na jiitu sa biir rek, mu ñëwee lépp lu mu fi fekk rek lu bokk sa biir da ko raxas, lu mu ci fekk bokkul da koy wàcce. Te dafa neex nag, dafa neex lool, dafa neex a lekk, waaye nag di si jël lu yem baax na, parce que da lay indil problème. Boo dee jël lu ëpp moom mën na la indil problème. Moo tax dañuy wax ne nga ciy jël loo xam si nii lu yem, heure boo xëyee da nga comme nii rek nga def daal di koy jiital sa biir mu tàmbali nag. Da ngay séntu tamit sa sexe ñaar, da nga toog mu yàgg nga jóg mu fonctionné, mu fonctionné. Dafa tàng nag, ki amee yenn feebar ay ulcère estomac yi bu mu ko laal ndax dafa tàng, wala boo ko laalee da ngay jël ndox daal di koy naan parce que dafa tàng. Mais nag lekk la goo xam ne ku ko jëfandikoo baax na trop, surtout na nga di ko boole sunguf bi wala nga koy booleeg laapee bi, da lay dimbali baax sa màndiŋ, day tax tamit da nga mën di sëy lu yàgg sans problème, sans problème. Kon yéen ñi nga xam yéen a koy tëwoo, mën ngeen a jokkoo ak bu ngeen jokkoo ak ñun, incha Allah dinañ leen ci jàppale ci kàttanu Yàlla baax a baax. Ndax dafay bari ñu koy laaj, Mamor waxal njambaan mi, njambaan mi, njambaan mi, mais njambaan maa ngi noonu daal. Maa ngi leen di jaajëfal nag, incha Allah ba beneen yoon.